Oto baa ngi noonu di dem, oto baa ngi noonu dem na, dañ ko bëgg a dégager fii et puis itam pour embouteillage bi tam mën a deñ. Ñu ngi may signaler tam ni am na beneen choc bu am foofu ci entrée Maristes bi, beneen taxi bu mbëkk benn bus, mu doy nekk lu doy waar. Lan la? Ndax dafa am rab bu dugg ci dëkk bi di mbëkk oto yi wala lan la? Nanu dem foofu xoolaat la fa xew. Entrée Maristes bi la ma wax, bu fekkee yaa ngi jël autoroute péage bi, nan fa dem maa xool la fa xew, waaye oto bi daal.
Loo ci mën a dégg, ñi mën nañoo dawal.
Waaw. Day jël ko, day dem, ñu dem.
Pour un accident de la circulation, autoroute, rond-point EMG. Donc sur les lieux, on a trouvé qu'il y avait un renversement d'un bus Tata qui a occasionné 24 victimes, dont 10 blessés graves, 13 blessés légers et malheureusement, on a dénombré un corps sans vie de sexe féminin.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Bon, ce qui s'est passé, il s'agit d'un dérapage d'un bus Tata. Maintenant, ce qui s'est passé réellement, comme on n'était pas sur les lieux, on ne sera pas en mesure de vous le décrire.
Les victimes ont été évacuées?
Toutes les victimes ont été évacuées vers les structures sanitaires en place.
C'est bon?
Ndax mën nañ xam fee ni mu demee?
Man la capitaine Aïssatou Keita, man maay commandé la 12e compagnie d'incendie de secours des sapeurs-pompiers. Léegi vers 12h52 dañu alerté woon pour benn accident de la circulation rond-point EMG. Maintenant bu ñu ñëwee à 14h08, bu ñu egsee, dañoo ñëw gis, constaté ne que benn bus Tata moo renversé wu sur rond-point bi. Léegi nag bu ñu ko defee, ñu xayma neen ci victimes yi, am neen 24 victimes, dont 10 yoo xam ne ay blessés yu grave leen, 13 yoo xam ne ay blessés légers leen. Et lu Yàlla di dogal, am na kenn benn ndaw si bu ñàkk bakkanam. Léegi victime yëpp évacué ne leen si hôpitaux yi, ñu ngi en cours d'évacuation vers les hôpitaux. Instant bii nii mun nañ ne ñëpp dem nañ.
Ndax mën nañ xam soog bi li ko sookee? Ndax bi ngeen ñëwee xam ngeen loolu?
Non, bu ñu ñëwee, ñun dañoo jublu si suñu liggéey, maanaam jël prendre en charge victime yi. Donc lu xew, lu si xew après, enquête police bi dina ko mën a déterminer.
Ndax mën nañ xam chauffeur Tata bi?
Ah bi.
Ban ligne la?
Non, jotuma xam ban ligne la, jotuma si bàyyi, bàyyiwuma si xel.
Ndax mën nañ xam chauffeur Tata bi, état de santé fu mu toll aussi?
Waaw, chauffeur Tata bi bokk na si victime yu ñu njëkk a évacué, donc blessé grave la, bokk na si ñu njëkk a évacué.
Ok, ba tey ni ma leen ko waxee rek, jéye ji nga xam ne moo am fii ci rond-point EMC, ñu ànd ak nekk kenn koo xam ne fekkee na yëfi ba maire bi ñàkk bakkanam sax, moom doon na ko sauver. Boo xoolee tubéy ji mu ngi tas sol yëpp mi ngi tàq deret, parce que xam naa ne gis na ko mu ne ci ay difficulté ba ne dem jàppale ko, tubéy ji yëpp deret la. Ku baax, noo tudd?
Mamadou Sarr laa tudd.
Mamadou, yëf yi bi muy am fi la la fekk?
Waaw, fi la ma fekk moom, wax dëgg fii laa toogoon nii, maa ngi jàkkaarloo ak moom.
Nan la amee ak oto bi fan la jógee?
Oto bi de da doon wàcc yoonu Pikine bi daal lay jógee di wàcc si nii, waaw, si autoroute bi di wàcc. Mais ñun fi ñu toog nii, ñun daal dañoo dégg rek, mais li na fere laal na fere ba fere bi ne tan, yaa ngi dégg. Bi mu kiyee ne ñun ñëpp ñoo jëkki daw, biñ dawandoo di jéem a yëkkati oto bi quoi, mais mënuñu ci dara. Ñu woon daraan bi, xaw ma daraan la, xaw ma ñu jéem ko woo mu ñëw. Mais maire bi moom man sama bopp moom rek laa doon sauvé quoi, mais mënu ma ci dara. Maa ngi jàkkaarloo ak moom nii di jéem a jàpp oto bi ni ma ak ni ma sewee ni ma koy jéem a yëkkati oto, mais mënu ma ci dara quoi. Yaa ngi dégg, bu ma demee ba sonn nag, gars yi Ñëwaat, am na policier sax bu ñëwoon di jàpp, di jéem a jàppale maire bi, mais moom itam mënu ci dara, maire bi daa mujjee ñàkk bakkanam quoi.
D'accord, oto bi daf ko képp maire bi wala nan ngeen dafa oto bi dafa, parce que oto bi pneu yi dafa jaaxaan, mais bi dafa nekkoon suuf.
Non, mu kii bi moom, maire bi mu ngi si suuf, mu ngi si suufu oto bi, yaa ngi dégg, mais si suufu oto bi am na weñ yu ko tañ, am na weñ bu tañ fii sax aussi. Waaw, mooy siège banc yi ñoo ñoo ko képp quoi. Même ñu ne yeneen femmes yoo xam ne ñun ñoo leen sauvé quoi, ñoo leen génne ci biir oto bi, waaw.
D'accord, oto bi dafa ñàkk frein wala dafa doon njëkkante wala dafa dérapé wala lan la?
Non, kii moom oto bi moom kii naa am frein moom dese naa neex quoi. Waaw, dese naa neex.
Dafa jógee ci rond point bi rek wàcc rek.
Si rond point bi la wàcc quoi. Waaw, loolu la woon.
Ci montagne bi la jógee wàcc jubali
Si montagne bi la wàcc, waaw.
Blessé yi à peu près ba ma ko doon xaymaa tey seen état de santé ci ban forme, ci ban état la nekk, métti na?
Non, métti na trop moom, wax dëgg doy na waa trop. Ndax ñun moom xam nga rek comme yéen ñi sax mun maanaam ñun yow ñu fit ba nga xamante ne mun na ñëw sauver ñëpp, mais am na daal ñu si jéem a sauver, mais ñu si blessé bëri nañ, bëri na trop, waaw, bëri na trop.
Mais maire moom bi nga koy génne moom xam na ni maire bi ñàkk na.
Maire bi moom ma koy génne moom bu ma moo avant moo ñàkk bakkanam, yaa ngi dégg, mu ngi jàkkaarloog man nii, xool naa ko xool bu yàgg, mais jéem naa sauver ba sonn mënu ma cee sauver quoi, ma jàpp ba sonn mënu ma ci dara. Léegi nag mënu ma ci dara, xam nga rek am na ñu ne benn Baye Fall bi moom moo mujjee ñëw itam ñun jàppale ñu ba sonn, mais mënu ci dara. Après bi maire bi weer wàcce nag moo ko yëkkati yóbbu ko foofu noonu.
Bi maire bi mu lay xool mi ngi wax ak yow wala waxul ak yow?
Non, waxut ak man moom, waxut ak man. Waaw, xool ma lu yàgg ni ñu jàkkaarloo lu yàgg, maa ngi koy jéem a dimbale quoi, mais mënu ma ci dara. Man damaa yëgul rek fii di gën a ndox quoi, bakkan yi nii ak deret bi di gën nii.
Deret bi di génn ci ginnaaw.
Wa si ginnaaw nii, waa si bopp bi nii muy gën nii, xam nga dafa tëdd nii bopp mu di gën nii nii.
Ambulance ndax teel na ñëw, sapeur bi soog bi amee ci diirub ñaata minute lay toll?
Ah, sapeur moom yàgg na moom. Waaw, sapeur moom yàgg na ndax taxaw nañ lu yàgg moom, wax dëgg gisuñu sapeur moom, wax dëgg yàgg na trop.
Presque 2h30 lañ leen di door.
Soog bi fi la la fekk?
Non, man dama ñëw léegi nii tase kii di ko expliquer.
D'accord, yow léegi bi sapeur ñëpp bi sa soog bi amee temps bi mu def le temps que sapeur ñëw après ñaata minute lay toll?
Ah non, kii na tuuti, yàgg na rek, yàgg na moom, ndax sapeur Sénégal man moom mënoo comprendre quoi, wax dëgg mënoo comprendre, wax dëgg fa na Yàlla doy na waa trop aussi.
D'accord, après nit ñi ñoo dimbali nit ñi, kon ñi fi nekkoon ñoo dimbali nit ñi.
Waaw, ñun ñu fi nekkoon, ñu nekk si garage moto yi yëpp. Ñoo dem, waa cak-cak yi ñoo jéem di jéem a jàppale ñu si nekk. Ñu bëri moom wax dëgg fa na Yàlla ñoo leen jàppale. Ñoo leen jàppale ñu génn quoi. Mais kon moom dina gën a ñaaw nii. Wallaahi dina gën a
D'accord, maire bi génn àdduna à peu près boo ma doon xayma ay ñaata at ci lay war a toll?
Maire bi.
Comme yaa ko tiim ba yaa ko doon jàppale, à peu près ñaata at mat na, mën na mat na la yaay?
Moom mot na ma yaay de.
Ndeysaan.
Waaw, mot na ma yaay moom, wax dëgg.
Ndeysaan.
Loolu moo taxoon ma koy gën a jàppale nag.
Ndeysaan.
Moo taxoon ma koy gën a jàppale wax dëgg.
Nga tiim maire bi di bëgg koo dimbali, mënoo amoo ay pexe yoo ko dimbalee ah ak nii?
Jéem naa yëkkati sax, jéem naa yëkkati oto bi, mais mënu ma ci dara. Oto bi man jéem naa kaa yëkkati ba soog mënu ma dara. Ana benn verre bi man maa ko toj naa verre bi jéem koo génne, mais mënu ma ci dara ndax mais daa am lu ko kepp si biir quoi.
D'accord, parce que gis nañ ne fii Carrefour la, mbooloo maa ngi dem guddi dem ak ñëw, da ngeen ci amoon jàppale bi dafa amul woon effectif wala lan la woon? Mbooloo mi bariwul woon.
Ankay mbooloo bëri nañ.
Mais oto bi Oto bi moo
Mais oto bi moo diis. Oto bi moo diis ndax mbooloo mi yëpp jàpp nañ jéem a yëkkati oto mais mënuñu ci dara.
Parce que oto bu daanu ba jaaxaan tam yëkkati ko du yomb.
Non, du yomb moom, wax dëgg moom xaw naa di kii torop moom.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, ok, waa jaajëf waay.
Yan ban allure la mën a daw ba mënta téye oto bi ba tax jéye ji am daal? Man xaw na jaaxal sama man, jaaxal na ma quoi, parce que kenn ku ne xam ne ne autoroute bi boo ci yéegee loo daw daw daw, su fekkee da ngaa war a jàdd jóge Pikine daw, loo daw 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 da ngaa war a clignoter jàpp jàdd à droite, war nga teggi sa tànk ak heure boobu ni mu amee bouchon. Ban allure la oto bi mën a daw ba songu rond point bi, dajji barrière yi ba këpp oto bi on mu jaaxaan? Loolu daal vraiment man jaaxal na ma sérieusement, parce que heure bi muy am bu doon sox yenn xaaju guddi yi nga ne kenn new fi, mais vers 13h30 jàpp bu metti, ku ne xam ne foofu ni mu mel ak nga xam ne jour ouvrable la. Ah, ña ngi koy lonk, giri baa ngay lonk oto ba, ña ngi koy lonk, ñu ngi lonk oto bi, tata bi. Te waaye galo nag tata bi loo ci mën ci dégg donte daan na tata bi màgget na, parce que tata bi tam dal bi mu dal fii di mel boo gisee tata da nga yaakaar ni camion moo ko camion ko dër. Kon tata bi màgget na, nan ko wax. Galo oto yi nan lañ def ba visite technique? Barki démb jiit la naa ak benn oto boo xam ne li ma mën a waat mooy moom bu dee am na visite technique moom mën nañoo jël saretu mbaam ut ko jox ko visite technique. Saret yi nan la def ba am visite technique?
Ah, ñu ngi koy yëkkati, xoolal du daanoo def Malick, ñu ngi noonu, ñu ngi koy yëkkati.
Il est vrai que bus
Ah, dafa màgget.
Moom atteindre na sa durée de vie quoi.
Waaw, lii waratul woon, est-ce que waroon naa daw? Nan la def am physique?
Mais aussi sànq posé une question bu am solo: nan la bus bi mën a jógee fële?
Waaw, heure bii.
Waaw, ba entrée rond point bi.
Waaw.
Ak vitesse bi mu doon daw. Benn possibilité rek moo am peut-être, mooy vitesse yi moo fa kii def frein yi moo lâché woon quoi.
Mais frein yi lu mu lâché lâché, war na xam ni bu jógee ci autoroute bi jëm si côté EMG bi, da ngay fel signal jàdd droite. Te balaa ngaa fel signal di nga teggi sa tànk, oto bi wàññi allure bi, wàññeeku tuuti. Ba même bu fekkee day dal sax, dal bi dina dal mais du bizarre. Mais kon est-ce que teggi woon na tànkam wala dafa ñëw ba ci ba war a jàdd continuer accéléré wala lan la, wala dafa tiit wala lan la?
Li ñu jaaxal daal en tout cas mooy descente la fii descente la, parce que bu fekkee day jugee côté Pikine ñëw.
Wala oto
Descente la, oto baa ngi jug Fadel.
Oto bi xam nga ni kon boo xoolee partie bi chauffeur bi nekk, da ngay xam ni.
Te li bizarre mooy pneu yi, bu fekkoon pneu bu dañ la wala dara, on peut comprendre, mais pneu yi.
Dara dañu si.
Dara dañu si, intact. Malick, boo ko mënee zoomé, pneu yi normal.
Pneu yi, waaw, pneu yi macha Allah, dara jógu ci ah.
Pneu yi normal.
Pneu yi dara jógu ci kaay, pneu yi dara jógu ci, gis nga ko noonu ah.
Bilan provisoire bi Fadel, ñu wax ni benn mort la ak 13 personnes yoo xamante ni décédé nañ, ñu ngi ci dans un état très grave. Donc loolu mooy bilan provisoire, parce que sapeur bi moom moo ñu doon jox li nga xamante ne moom mooy information yi fi jot a tukkee. Mais Yàlla na fi yem la ñuy ñaan, parce que tamit metti na trop. Oto bi boo gisee ni mu këppoo Fadel, bu ci benn rek gaañoo sax, sant Yàlla la franchement.
Waaw, surtout nag, mais blessé yi grave lan daal, lu doy waar. Tey maa ngi joxe benn numéro, képp ku ci am blessé rek nanga ma fexe woo ci 78 601 11 11. Boo ma woowee foo nekk ñu mën a jëli famille bi, laaj leen ñoom ñi nekkoon ci biir oto bi, ci yenn moment la choc bi ñëw ak ci nan lañ sentir ne choc bi mi ngi am, parce que choc bu dee am di nga sentir ne lii jëyee ju ñëw la. Parce que le fait que mu dem ba dajji barrière rond point bi, kon allure bi mu doon daw nekkul allure bu ndaw. Man loolu mooy son problème.
Si, mooy problème mu ñëpp Fadel. Parce que boo gisee barrières yi nii, caaxaan di Donc da ko entré carrément ba lépp wàcc.
Caaxaan dajjiwu ko.
Fii bu fekkoon ay nit wala policiers yi régler circulation bi moom, leneen la ñuy wax.
Caabi ngi noonu ak maa jëloon kee for na ci caabi. Ay caabi ñu noonu, jël na caabi ak lan, ñu ngi feuilleté bagage yi di xool caabi. Xam nga tam yu mel ni tam bu amee da ngay gis ñenn ci tam il ñu dimbali nit ñi, mais da ngay xool ñëw di jël seen i téléphone ak di wut jël seen i kalpe ak yu ne. Xam nga tam dëkk bi dafa daqaree waxee. Xam nga ñenn dañuy ñëw naan dama lay dimbali, fekk dañuy xool lu ñu yóbbu seen kër ga. Mais daal gis nga ko dàll yi noonu, boo xoolee dàll yi tasaaroo na fi ay dàll yu bari. Ah, borom caabi bi xam nga tey dina jaaxle parce que tey.
Mais Fadel, accident yi mu ngi bëgg a bari, ndax bu Koungheul bi passé yàggul dara ñu ñëwaat encore ñu enregistré beneen accident bu doy waar. Te ministre bi dégg nga kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko fële ca Koungheul. Yaakaar naa ne war nañ jël ay matuwaay yu mat sëkk ci nii nii. Famille yi dinañ ci sonn après, ndax dina am ay blessé, dina am ñoo xam dina leen traumatiser, waaye dina am aussi ay mort. Te loolu c'est à éviter, c'est à vraiment éviter, ndax oto yoo xamante ni waruñoo daw, ku ne xam na ko. Chauffeur bu gisee oto bu warul mën a daw, war na xam ne oto bi warul mën a daw, mu bañ a jël risque yooyu.
D'accord, kenn ku ne am nga ci part de responsabilité. Indiscipline chauffeur itam bari na ci. Parce que indiscipline tam mi ngi ci, donte ndogal day am, indiscipline totale mi ngi ci. Bi ci des mooy que ni léeg-léeg oto romb la, wax naa ko, du ma ci jóg ci di ko wax, mooy que ni est-ce que jaar na dans les normes ba am visite technique? Est-ce que tam vi normes yi oto bi war a dawee mi ngeeg moom? Xam nga, mais doo mën a wax lépp ba loo ci mën dégg daal. Xoolal yéen mbub mi, kenn ci patient yi moom moomoon mbub mi nga ko sànq ko noonu.
Est-ce que du yëre chauffeur yi?
Xam naa, parce que nee na Parce que nee na ma sànq, nee na ma kooku kii, nee na ma chauffeur bi sonn na trop parce que lakk na lakk yu métti, huile bi lakk na ko.
ah jël di ko.
Te am na ay blessé yu métti, moom chauffeur bi blessé grave sax. Nga daal yaa ngi Téléphone bu am na téléphone bu ñu for noonu.
Am na téléphone bu mu. Ak masque bi.
Ak masque bi, téléphone bi nga ko noonu am na, mais jox nañ ko parce que nee woon naa la su oto bi jógee di nga gis téléphone baa ngi noonu.
Ñu ngi laajte commandant bi.
Waaw, mais na ko téye, mu ngi noonu, téléphone baa ngi noonu. Malick, boo mënoon jëlal sàccal tuuti ki yor téléphone bi.
Ñu ngi woo commandant bi.
Mais numéro tata bi la kenn xamul ba tey.
Tata 32 la matricule bi.
Parce que dafa ma ko jox, mais ligne 32 la. Ligne 32 la. Mais ligne 32 la.
Mooy jaar Canada.
Waaw, ligne 32 la.
Sénégal ñu ngi say xoolal, ñu ngi nit ñaa ngi ñëw nag, commencé bari fii di seetaan.
Waaw, parce que
fii agglomération la, Fadel, dafay xat trop.
Mais
déjà bu fi bloqué rek, gisoo oto yi, benn mënatul dem Colobane, benn mënatul wàcc dem Castor. Donc buñ ci naree yokk ce nombre de personnes là, tali bi dina gën a xat. Ñu ngi régler circulation, mais ba tey Embouteillage dafa am.
D'accord. Mais jàpp naa ne bu ñu dégagé oto bi rek mu dem rek, yëf yi dana changé. Gis nga ko noonu, bagage yi nga xam ne.
Alors gars yi ñu ngi régler li nga xamante ni moom mooy yàqu-yàqu yi pour mën a jël oto bi évacuer ko nu mu gën a gaaw.
Oui, parce que oto bi, boo xoolee oto bi ni mu mel nii, nga xam ne chauffeur bi, oto bi mu nekkoon, am na nekkoon na ci ay problème moom ñeneen ñi.
Si.
Du moom rek, mais doy na waar, parce que lii tam buñ la waxee benn kenn ci kii àdduna, war nga xam ne sax metti na ba fa metti yam.
Ouais. Heureusement ba tajewu fekk yeneen oto, parce que bu fi taje woon ak yeneen oto.
Mën na gën a doy waar.
Lii moom Yàlla mbiri suñ borom la rek. Parce que fii boo dee xool, oto day jóge ne, oto jóge ne, imaginer bu oto yi jóge woon ne
Et puis tam lenn tam ci Gallo tam, rond point bi dafa lekk tali trop, long bi dafa rëy. Rond point bi rond point deux voies la. Li mu lekk dafa bari.
Da ko lekk.
Parce que tey rond point deux voies la, lii benn voie la. Kon rond point bi li mu lekk, lii da mënoon nekk tali. Lii da mënoon nekk tali. Rond point bi dafa bari, nit ñaa ngi koy kaas aussi, dafa bari trop. Génn dafa bari.
Heureusement ba am na pont bi ñuy defar. Pont bi mooy jóge fii nga xamante ne moom mooy Cité des Eaux, ñëw relier pont bi nii pour échangeurs yi. Peut-être que loolu ça va régler le problème, parce que tamit li nga wax nii maa ngi koy soog di remarquer.
Si si.
Rond point bi Rond point bi daa mat rond point.
Dafa lekk lu bari. Dafa ngand am pa hangar la.
Si.
Ah.
Si.
Parce que mënoon nañoo ko daggee nii sax mun, parce que le fait que.
Malick, xoolal paaka bi aussi ci oto bi lañ ko
Waaw, ci lañ ko jëlee moom tam, paaka boobu tam gisoo ko noonu. Paaka bi ci oto bi.
Métti na trop, vraiment métti na.
Et puis barrière yi dajjeeku ni moo lay wan ni kon li ma doon, oto bi dawul allure bu ndaw.
Oto bi daa dawee vitesse bu bëree bëri, moo tax mu këpp.